Bu leen topp yéen waa yéen ngeen di yàqal. Kon nag da ngeen ànd ak dal te la woon ba woon ba woon na woon ak dal rek, ak dal rek. Incha Allah semaine prochaine ci heure bi dina fekk campagne bi dimanche, incha Allah ñu dégg wiiw ci Yoff, dégg wiiw ci Dakar. Ñu ngi leen di déggee bu baax a baax. Ñu yor trajet bi nañu jiitu te ñu topp seen ginnaaw. Ay kàddu kon nag bismillah. Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Allo, ñu nar a jiitu, nañu jiitu ndax mën a joxe spécimen yi. Na Malvina génn spécimen yi su ngeen amee programme bi tamit te.
Je sais que je vais mourir. De ma femme, je vais te haïr. De ma femme, je vais te haïr. De ma femme, je vais te haïr.
Allo, allo, allo. Asalaamaaleykum mbokk yi commune de Yoff, seen doomu ndey Barthélémy Dias moo ñëw tey ak coalition Yewwi Askan Wi. Ñëw na leen nag mbokk yi, élection yi dimanche le 23 janvier 2022, élection yi ñaari kees la, ñaari kees la. Keesu gox gi di Yoff, tànneefu Yewwi Askan Wi mooy sunu doomu ndey Seydina Issa Laye Samb, di haut cadre, di directeur ci ville de Dakar, di kenn ci njabootu Khalifa Sall, di tànneefu Ousmane Sonko, di tànneefu Barthélémy Dias. Beneen kees bi nag mbokk yi, beneen kees bi mooy keesu mairie de Dakar, tànneefu Yewwi Askan Wi di seen doomu ndey Barthélémy Dias. Wolof Njaay nag nee na saabu du fóot boppam. Moo tax may wax mbokk yi, ku xamul Barth na dem Mermoz Sacré-Cœur laajte kuy Barthélémy Dias. Moo tax mbokk yi, may sàkku ci yéen ngeen waxal ma njaboot gi, mbokk yi ak dëkkandoor yi. Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee, wallaay di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci Dakar, te di ngeen fal tamit ndaanaan bu am pas-pas ak pasteef liggéeyal askanu Dakar ak ëllëgu Dakar. Kon nag mbokk yi, ñuy sàkku seen ñaan ak seen ndimbal ci ñaari kees yi. Incha Allah dimanche le 23 janvier 2022, ngeen sànnil ñu Yewwi Askan Wi ci keesu Yoff ak Seydina Issa Laye Samb. Ngeen sànnil ñu Yewwi Askan Wi ci keesu Dakar ak seen doomu ndey Barthélémy Dias, ndax xol yi mën a sedd guy te Dakar jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant ba ngeen am Yewwi Askan Wi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Ma ne pavillon bi seen volume bi dafa low, na ngeen yokk seen son.
Nañu ñaan kon mbokk yi, nañu ñaan mbokk yi ñu jiitu te tëdd fi, ñu sàkku ci ñoom ñu ñaanal leen Yàlla may jàmm, Yàlla def jàmm ci campagne bi. Te Yàlla may ñu ndam, incha Allah, mu nekk ndam bu sedd guy dimanche le 23 janvier 2022. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, amiin. Allo, allo.
Barthélémy Dias mu ngi ñëw ak Seydina Issa Laye Samb, ñu dal seen kaw. Loolu rek lay demee. Waa taximaan yi, waa Joor, billahi waa Joor, dama ne Yewwi Askan Wi, ay Ahmed Aïdara fii la bokk. Waa Joor, waa Yoff, waa Ndëpp Ndey Siin, waa Ndëpp Ndey Siin, waa Ndëpp Ndey Siin, Ndey Siin Mbaadi. Waa Seydina Issa la ñuy voteel ak Barthélémy Dias. Waa sëñ bi rek mooy bomb waa Barthélémy Dias. Waa kon sëñ bi ñu day Barthélémy Dias mu ngi noonu ànd ak doomu ndeyam Seydina Issa. Waaw, kooku mooy Barthélémy Dias. Ànd ak
Beneen kees bi nag mooy keesu mairie bu mag bi. Tànneef bi mooy seen doomu ndey Barthélémy Dias. Ñuy sàkku nag ci yéen ñaan ak ndimbal ci ñaari kees yëpp. Te saabu du fóot boppam, moom la Wolof Njaay wax. Ku ma xamul nag na dem Mermoz Sacré-Cœur te laajte kan mooy Barthélémy Dias. Mais na ngeen ma waxal mbokk yi ak dëkkandoor yi ak njaboot gi, ngeen ne leen Barth nee na su ngeen ko falee maire, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, te di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar, te di ngeen fal incha Allah ndaanaan bu am pas-pas ak paste pour liggéeyal askanu Dakar ak ëllëgu Dakar. Kon nag maa ngi leen di ñaanal atu jàmm, atu wér-gu-yaram, atu xewal ak atu ndam pour équipe nationale Sénégal ak atu ndam pour Yewwi Askan Wi. Ñëw leen di gërëm mbokk yi, leen di sant, jërë ngeen jëf.
Lu ne jéem na ko waaye mënul dem. Transhumant la mosal ko mel ni ko jox sa kaasu yaar bu la jox ñu lay xalam yàq gouvernement bi cuune, ay ministre yu détourné ba tey mënoo xam ne ay kaymaa ñoo la entouré. Askan wee war a yeewu, ànd bokk benn géew. Buur bi ñu yeew ci baat, ñun ñoo ko war a yeewi.
Tànki jàmm di dox, tànki féetali kóllëre ak askanu Yoff. Ñaaw nag na leen mbokk yi, élection 23. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen di sant, di sàkku ci yéen nag mbokk yi ñaan ak ndimbal ci ñaari kees yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen di ñaanal nag ci at bu bees bi atu jàmm, atu wérgu yaram, atu xewal, atu ndam pour l'équipe nationale du Sénégal ak atu ndam pour la coalition Yewwi Askan Wi. Ñu ngi leen di gërëm, wasalaam.
War a yeewi Yewwi Askan.
Ñëw tey ànd ak coalition Yewwi Askan Wi, ñoo dox si ay tànki mbokk, dox si tànki jàmm, dox si tànki feddali kóllëre ak askanu Nord Foire ak askanu Yoff. Ñoo nag ne leen mbokk yi, élection yi dimanche le 23 janvier 2022, élection yi mbokk yi ñaari kees la. Mais bi xalaat wax ci élection yi ñaari kees la. Fii ci keesu Yoff, tànneefu Barthélémy Dias, tànneefu Ousmane Sonko, tànneefu Khalifa Sall, tànneefu Serigne Moustapha Sy bu PUR, tànneefu Serigne Mansour Sy Djamil, tànneefu bépp doomu góor bu gëm Yewwi Askan Wi ak ëllëgu Sénégal mooy le maire Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar nag, tànneef bi di seen doomu ndey Barthélémy Dias. Bu xamul nag Barthélémy Dias, soo demee fële ci Mermoz Sacré-Cœur, askanu Mermoz Sacré-Cœur dinañ la joxoñ lu fa Barthélémy Dias liggéey. Gox bi nag da ngeen dafa am ku fi wut mairie de Dakar, wante maa ngi dox ci gox bi ba tey, kenn mënu ma joxoñ lu fi waa ji am ci bilan wala lan la fi liggéey. Kon nag na ngeen xam ne te ràññee te ma ne Barthélémy Dias nee na wallaay su ngeen ko falee maire Dakar, di ngeen fal naanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal naanaan bu am cofeel ci askanu Dakar, di ngeen fal naanaan bu am yërmande ci Dakar, te di ngeen fal naanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar, am tamit pas-pas ak pasteef liggéeyal askan Diouf Sarr. Ngeen ne ko nag maa ngi koy jox wàccuwaayam. Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Pétrole, gaz, phosphate, fàtte njàng mi, santé bi, am ñu nekk justice bi dem fa.
Asalaamaaleykum mbokki Nord Foire, asalaamaaleykum. Mooy ñaari kees la may bi xalaat bu wax ci maanaam élection yi, ñaari kees la, du benn kees, ñaari kees la. Keesu Yoff nag, tànneefu Yewwi Askan Wi mooy seen doomu ndey Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar, tànneefu Yewwi Askan Wi di seen doomu ndey Barthélémy Dias. Ñuy sàkku nag dimanche le 23 janvier ngeen ñaanal ñu ci ñaari kees yi, te ngeen woteel ñu ci ñaari kees yi, Yewwi Askan Wi ci keesu Yoff ak Seydina Issa Laye Samb ci keesu Dakar, ngeen woteel ñu Yewwi Askan Wi ak Barthélémy Dias. Ñu ngi encourager la jeunesse ci sport bi, di gërëm, di sant, di encourager tamit le personnel encadrant ak coach yi ci lu ñuy def ci xale yi, parce que lii mooy Dakar, lii mooy ëllëgu Dakar. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal atu jàmm, atu wér-gu-yaram, atu naataange, atu xewal ak atu ndam pour l'équipe nationale du Sénégal ak atu ndam pour la coalition Yewwi Askan Wi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.
Bon, ñu ngi nuyu waale suñu doyen Serigne Baba Fall, di leen wax ne seen terrain de sport bi, jafe-jafe yi ngeen ci am yëpp xam nañ ko, mais incha Allahu rabbi boo leen ñu falee ak ndaanaan bi ñu ànd seeg Serigne Bara Fall, incha Allahu rabbi ak seen candidat Seydina Issa dinañ ko saafara. Merci beaucoup encore waa parti bi ñu leen ñëpp.
Que ces jeunes ñoo nar a soppi kanamu Ndakaaru, ñoo nar a soppi dëkkuwaayu waa Ndakaaru. Salaamaaleykum yaay booy, yéen ñi ci balcon bi.
Ak mbokk yi, ngeen wax leen Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee maire de Dakar, incha Allah le 23 janvier, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal.
Tey doo leen nelaw, tey doo leen nelaw.
Ngeen tàccu ñu Ousmane Sonko. Dama ne élection yi ñaari kees la. Dañu ne élection yi mbokk yi ñaari kees la. Te ci ñaari kees yëpp ñuy sàkku ngeen woteel ñu ci ñaari kees yëpp Yewwi Askan Wi, ci keesu gox bi ak Seydina Issa Laye Samb, ci keesu Dakar ak Barthélémy Dias. Di leen di gërëm, di leen di sant. Seen seen baay ñëw na bojo bojo yee gaay leen seetaan seen baay ñëw na.
Caravane Yewwi Askan Wi moo ñëw tey ñu def ci quartier bopp, quartier jàppal, quartier fëggali kóllëre ak askanu gox bi. Ñu ñëw nag nag maa ngi doxantu fii ci kër Yoff, amul lenn lu askan wi mën a ñu lii seen maire ko liggéey. Kon nag mbokk yi, da ngeen ko waxal dëkkandoo yi, njaboot bi ak soppe yi. Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee maire de Dakar, da ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, da ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, da ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci Dakar, te da ngeen fal ndaanaan bu gëm ëllëgu Dakar. Le 23 janvier ngeen wooteel ñu Yewwi Askan Wi ci ñi am mbégte lool tey ñëw ànd ak suñu xarit, suñu mag, suñu doomu ndey, le président Ousmane Sonko. Le 23 janvier ñaari kees la, mais biiralaat wax ci ñaari kees la. Keesu Yoff, tànneefu coalition bi mooy seen doomu ndey di Seydina Issa Laye Samb. Mbokk yi, di keesu Dakar, tànneefu coalition bi di seen doomu ndey Barthélémy Dias. Na ngeen ma waxal mbokk yi, dëkkandoo yi ak njaboot gi, Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee maire de Dakar, incha Allah Dakar. Kon nag mbokk yi, ñuy sàkku ci yéen ci ñaari kees yi ngeen wotal ñu incha Allah Yewwi Askan Wi. Ci mbégte lool ñëw tey ànd fii ak suñu doomu ndey Ousmane Sonko. Di leen di gërëm, di leen di sant, di leen di ñaanal nag mbokk yi atu jàmm, atu xewal ak atu wér-gu-yaram. Jërë ngeen jëf. Allo, allo, allo. Mbokk yi, seen doomu ndey Barthélémy Dias maa ñëw tey ànd ak coalition Yewwi Askan Wi. Ñu am mbégte lool tey ci coalition bi di ci ànd ak seen doomu ndey Ousmane Sonko. Ñëw na nag mbokk yi, élection yi dimanche le 23 janvier, ñaari kees la, ñaari kees la. Ñuy sàkk nag seen ñaan ak seen ndimbal ci ñaari kees yëpp. Ci keesu Yoff, tànn ci coalition bi mooy monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar nag, tànn bi seen doomu ndey Barthélémy Dias. Ku xamul Barthélémy Dias nag, la leen neex mooy Sacré-Cœur. Su ngeen fa demee, askan wi dinañ leen joxal li fa Barthélémy Dias liggéey. Man nag ba tey maa ngi doxal ci Yoff di laajte, da ngeen ma joxal lenn lu ma ci liggéey, ba tey gisuma dara. Kon nag mbokk yi, dama ne na ngeen ma waxal njaboot bi ak dëkkandoo yi ak soppe yi. Barth nee na su ngeen ko wotalee incha Allah mu nekk maire Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar. Wallaay, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu gëm ëllëg ci Dakar ak am yaakaar ci ëllëg ci Dakar. Kon nag ñu sàkku seen ñaan ak seen ndimbal ci ñaari kees yi. Ngeen may ma nag ma jox kàddu gi nag suma doomu ndey Ousmane Sonko, mu am lu mu ci wax ci Yewwi Askan Wi, ñu wax ci mbokk yi. Macha Allah. Allo. Sonko, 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 Sonko.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Di nuyu waa Yoff yëpp nag. Yoff yëpp di leen nuyu tey. Yoff la coalition Yewwi Askan Wi tànn fii ci département de Dakar. Ñun ñu jóge fu sori ñëw jàppale si suñuy candidat fii bu Yoff. Ñëpp xam nañ ci suñu candidat mooy Sénégalais yi doyal nañu ci Macky Sall am déet? Sénégalais yi doyal nañu ci Macky Sall am déet? Bu dee doyal nañu ci Macky Sall, nañu xam ni élection locale yi premier tour te Macky Sall dañ ko fee sifaay sifaay yu weddi ci mois de mars. Boobu ba léegi mi ngi à genoux. Mooy bu ma ko daan définitivement wala joxaat ko doole mu jóg taxaw. Bu dee nag génn nañ ci élection yi, ñu ne Macky Sall am na ndam, rawatina nag Dakar, parce que ñëpp xam nañ ni gagné Dakar mooy presque gagné nag élection locale yi. Te bi mu nekkee président ba léegi, mooy le premier président boo xam ne Dakar waxagu ko waaw. Kon waa Dakar dañu xam ni enjeu yi enjeu élection nationale la, enjeu élection internationale même, mooy le départ de Macky Sall et de son clan. Loolu nag pour mu am, il faut que waa Yoff voter massivement au niveau local pour Seydina Issa. Il faut que ñu voter massivement également au niveau du département, au niveau de la ville pour Barthélémy Dias. Buñ ko defee, Yàlla xam ne buñ ko defee, jox nañu Assemblée nationale au mois de juin, jox nañu palais de la République en 2024, ñu jëlee fi Macky Sall, changé réew mi. Je vous remercie.
Merci beaucoup. Merci beaucoup encore, jërë ngeen jëf. Macha Allah, maa ngi ziar sunu yaay, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi fàtte jigéen. Merci beaucoup, merci encore. Suma rakk Papa Aziz, may naa leen, maa ngi leen di bëggee, maa ngi leen di.
Asalaamaaleykum mbokki Yoff, ñu ngi nuyu suñu papa yi, ñu ngi nuyu suñu yaay. Seen doomu ndey Barthélémy Dias moo ñëw tey ànd ak coalition Yewwi Askan Wi. Am mbégte lool ñëw tey Yoff ànd ak suñu doomu ndey le président Ousmane Sonko, ñëw fekk si fii yaakaaru coalition Yewwi Askan Wi di suñu tànneef le maire Seydina Issa Laye Samb. Ne leen nag mbokk yi, mbokk yi, élection bi dimanche le 23 janvier 2022. Élection bi ñaari kees la, mbokk yi, ñaari kees la. Benn kees gi mooy keesu gox gi di Yoff. Tànneefu Yewwi Askan Wi mooy seen doomu ndey Seydina Issa Laye Samb. Tànneefu keesu Dakar di seen doomu ndey Barthélémy Dias.
Ñu xamul Barthélémy Dias nag, nañu dem fële ci Mermoz Sacré-Cœur, askan wi dinañ leen joxoon lu fa Barthélémy Dias liggéey. Wante man maa ngi doxantu biir Yoff di laaj Seydina Issa joxoon ma lan la fi maire di liggéey. Ba tey Seydina mënu ma joxoon lan la fi maire di liggéey. Kon nag na ngeen xàmmee, na ngeen ràññee. Dama ne su ngeen ma falee Barthélémy Dias maire de Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar. Tey dama ne élection bi, mbokk yi, comme waa ji nee na xamul est-ce que day def am de troisième mandat, te troisième mandat dañ koy tere Sénégal. Dama ne 23 janvier, dimanche prochain, incha Allah, mooy nekk premier tour élection présidentielle pour 2024. Su ci Yàlla àndee, incha Allah, ci at bi, ci mois de juin, mooy nekk deuxième tour élection présidentielle. Bëgg ngeen Macky dem? Bëgg ngeen Macky dem? Kon nag dimanche na dem, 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 na dem. Waa yéen mbokk yi, yéen mbokk yi, est-ce que bëgg ngeen dégg Ousmane bu sell bi mu yëkkati ay kàddu? Aca kon bismillah.
Xam ngeen Barthélemy, man duma candidat Ndakaaru. Waa Ndakaaru Barthélemy la ñu bëgg a dégg, waaye Yoff Seydina Issa la ñu bëgg a dégg. Kon man damaa ñëw, du ma ne sax damaa ñëw puus, ndax candidature Barthélémy Dias ak candidature Seydina Issa, ko puus mu dem, ko puusul mu dem. Xam nga ñiñ ko séqal seen politique ñaar la. Bi ci njëkk mooy sàcc alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, jël ci lu bëri dem denc ci ay banque en Suisse, daal ciy tekk as tuut, ñëw di ko jox nit ñi ne leen votel leen ma. Amuñu programme, amuñu gis-gis, amuñu xam-xam. Ñoom ak seen baay Macky Sall ñoo yem, ay cuune lañu. Xam nga Yoff, ku fi dugg xam ni fii commune bii dafa mel ni 7 at yi weesu amul maire. Buñ fi falu woon maire sax, buñ fi falu woon maire, gëm naa ni ci la Yoff di tane nii mu mel nii. Noonee la mel ci Sénégal, mooy 9 at yoo xam ne stagnation la, te en matière de développement stagnation amul, ku avancé wul naa reculer. Kon Sénégal dafa reculer. Dégg ngeen barki démb boolewaat nañ ñu ci classement les pays les plus pauvres du monde. Waaye noonu ñu bokkee ci pays les plus pauvres du monde, noonu la ñu amee les ministres, les directeurs généraux, les présidents les plus grands tojeman du monde. Loolu nag lañ fi war a jële. Pour jële ko fi, population de Yoff yéen laay waxal, ndax dafa doy nag, parce que man yenn yi jàppeetuma ko naxee, ah, parce que ku ñu nax benn yoon, ñëwaat utiliser même méthode naxaat la, ñëwaat utiliser même méthode naxaat la, boobu dootul nax, yaa ko bëgg. Kon Macky Sall ak ñi mu àndal dañ leen war a jële ci réew mi. Loolu nag ma ngay door le 23 janvier 2023. La jeunesse, allez récupérer les cartes. Jëli leen carte yi, génn leen ngeen voter massivement, parce que gis nañ ni élection locale taux de participation bi dafay faible, ay 43% lay doon, alors que présidentielle 64% lay doon. Nit ñi dañoo jàpp ni élection locale amul enjeu, waaye bu problème amee, Barthélémy Dias nekk na maire pendant longtemps, xam na may wax. Fii Yoff, bu problème amee, balaa ngay woo Macky Sall mi nekk fële palais, Le maire de Yoff ngay njëkk a woo, kon moom mooy sa président de la République. Kon tànn maire dafa am solo. Jeunes yi particulièrement, jóg leen ngeen dem voter ji. Est-ce que bëgg ngeen reprendre en main votre destin? Est-ce que bëgg ngeen nooteel gi ñu noot Sénégal, noot ko Afrique jeex? Loolu du 2024 ngeen koy def de, ça commence en 2022. Kon non seulement génn leen ngeen voter ji.
Mu ndey Barthélémy Dias maa ñëw tey ànd ci ak coalition Yewwi Askan Wi. Ñu am nag mbégte lool tey ànd ak suñu doomu ndey le président Ousmane Sonko, ñëw gunge rakkam di suñu tànneef fii ci Yoff, di Seydina Issa Laye Samb. Ñaari kees la. Benn kees bii mooy keesu Yoff, tànneef Yewwi Askan Wi di monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Beneen kees bi nag, mbokk yi, mooy keesu Dakar, tànneef Yoff Sacré-Cœur. Laajte kan mooy Barthélémy Dias, askan wi nee na Sacré-Cœur bu taxañ lu fa Barthélémy Dias liggéey. Wante nag maa ngi doxantu fii biir Yoff di laajte lan la fi maire di liggéey. Seydina Issa ne woon maa ba tous. Dama ne ci mairie Dakar na ngeen xàmmee ak na ngeen ràññee. Su ngeen ma falee man Barthélémy Dias maire Dakar, wala ay mbokk yi, di ngeen fal maanaam bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal maanaam bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal maanaam bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar, di ngeen fal maanaam bu am pas-pas ak pasteefu liggéeyal Dakar ak liggéeyal askanu Dakar. Moo tax Seydina Issa Laye Samb ci keesu Yewwi Askan Wi, Barthélémy Dias ci keesu Dakar, Yewwi Askan Wi.
Candidat mooy Seydina Issa. Na ngeen woteel suñu candidat ci ville bi. Suñu candidat ville matuta présenté, ndax def na ses preuves ci politique, wane na njàmbarte, wane na fit, wane na loyauté, wane na compétence.
Ñëw na ànd ak le président Ousmane Sonko, ñëw jàppale seen rak Seydina Issa Laye Samb, di candidat Yewwi Askan Wi à la mairie de Yoff. Ça me renforce et ça me soulage et ça indique que l'élection du 23 janvier ne sera qu'une simple formalité et que dañuy am ndam, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup encore.
Je J'ai seulement dit aux populations de Yoff qui ne connaissent pas Barthélémy Dias, ils n'ont qu'à aller à Mermoz Sacré-Cœur montrer le bilan de Barthélémy Dias. Les gens pourront vous montrer le bilan de Barthélémy Dias. Personne n'est en mesure de me montrer une seule réalisation du maire de Yoff. Parce que ce maire est incapable et incompétent. Quand on est incapable et incompétent d'avoir un bilan dans sa commune, on ne peut pas prétendre présenter un programme pour une ville. Un incapable reste un incapable, un incompétent reste un incompétent. C'est la raison pour laquelle j'ai dit aux populations de Yoff, na ngeen xàmmee di ràññee. Faut savoir faire la différence. Faut savoir reconnaître la bonne graine de l'ivraie. Barthélémy Dias, maire de Dakar, c'est de l'espoir, c'est de l'avenir, c'est une vision, c'est une ambition, c'est un programme. Et ça, ce n'est pas comparable avec le mannequinat qu'on propose à Dakar à travers la candidature du maire de Yoff, qui est incapable de montrer un bilan au niveau de Yoff. Ce n'est pas le fief de qui que ce soit. Je l'ai déjà dit, Dakar n'a jamais voté la mouvance présidentielle. Le président Macky Sall, de toute l'histoire politique du Sénégal, est le premier président de l'histoire du Sénégal qui n'a jamais gagné Dakar. C'est ça la vérité. Il s'agit de Macky Sall, c'est lui qui a combattant le choix de Dakar, Khalifa Sall, en privant Dakar d'un stade, en privant Dakar d'un aéroport, en retirant la gestion des ordures à Dakar, en cherchant à faire disparaître la ville de Dakar, en cherchant à nommer le maire de Dakar par décret présidentiel. Dakar a décidé de reprendre et de retrouver sa dignité. Ça sera, Inch'Allah, dimanche le 23 janvier 2022. Et je mets le président Macky Sall en garde. Ce qui s'est passé aux législatives de 2017, où on est sorti à 3 heures du matin avec des résultats pour dire à 6 heures du matin qu'on a remporté 7 postes de députés, cette fois-ci, ça ne passera pas. Parce que cette fois-ci, c'est Barthélémy Dias qui est aux commandes. Dama ne dimanche le 23, caaxaan faaxe lu mu def ci 2017 mooy génn 3 heures du matin ne dafa moom mu gagné Dakar ba daal di siif juróom-ñaari poste député yi. Dimanche bi amul Masamba, amul Mademba, Barthélémy Dias moo soxla ba dimanche bi. Asalaamaaleykum mbokki Yoff, seen doomu ndey Barthélémy Dias moo ñëw tey am janvier 2022. Élection yi, mbokk yi, ñaari kees la, ñaari kees la, mbokk yi. Benn kees gi mooy keesu gox gi bu Yoff. Tànneefu Yewwi Askan Wi mooy seen doomu ndey Seydina Issa Laye Samb. Beneen kees bi nag, mbokk yi, mooy keesu mairie bu mag bi, mooy keesu Dakar. Walaay seen doomu ndey Barthélémy Dias nag mooy tànneefu Yewwi Askan Wi. Ma ne nag ku xamul Barthélémy Dias, na nga dem ci Mermoz Sacré-Cœur. Soo fa demee, incha Allah, askan bu fay yeew dinañ leen joxoñ lan la fa Barthélémy Dias liggéey. Kon nag na ngeen ma waxal, mbokk yi, Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee maire de Dakar, incha Allah, wallaay di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu gëm ëllëgu Dakar ak am yaakaar ci ëllëgu Dakar. Kon nag mbokk yi, dañ ne dama ne na ngeen xam ne di ràññee. Nee naa nit ki balaa nga ne naam na fa, balaa nga jóg nga ne da ngaa bëgg a nekk maire Dakar, da ngay njëkk a wax sa biir gox lan nga fi liggéey. Ñu mën ko joxoñ nag ci gox yi. Dama ne ku amul bilan ci goxam mënul am programme ak yéene ci askan. Kon nag mbokk yi, lii di fulla, lii di fayda, lii di gëm Dakar ak ëllëgu Dakar mooy dimanche le 23 janvier, incha Allah. Ci yéene ak yaakaar mooy ci keesu Yoff ngeen votel ndaanaan bi Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar ngeen votel seen doomu ndey Barthélémy Dias, ndax Sénégal Dakar jëm kanam. Mbokk Yoff, ñu ngi leen di gërëm.
Ñaanal atu jàmm, atu wér-gu-yaram, atu xéwal, atu tawfeex ak atu ndam pour équipe nationale Sénégal ak atu ndam ci coalition Yewwi Askan Wi. Mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam. Da ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, da ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, da ngeen fal ndaanaan bu gëm ëllëgu Dakar. Da ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, da ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, da ngeen fal ndaanaan bu gëm ëllëgu Dakar. Di candidat wu PDS, di ko nuyu, di ko ziar, di jox président Abdoulaye Wade wàccuwaayam. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Lii mooy Sénégal, lii mooy Yoff, lii mooy Dakar, lii mooy Sénégal. Benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di ñaanal jàmm ak xewal. Jërë ngeen jëf. Merci, merci beaucoup, merci, mais merci beaucoup. Ñu ngi ñaanal mbokku PDS. Su Yoff, Seydina Issa Laye Samb ci keesu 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 Yoff. Ndax ngeen am maire? Ndax ngeen am maire? Maa ngi doxantu biir Yoff di sàkku ci mbokk yi nag ma joxan lan la fi maire bi liggéey. Zéro laa gis. Nada tus. Laajte naa lan la liggéey ci mbiru éducation, ñu ne ma zéro. Lan la liggéey ci mbiru santé, ñu ne ma zéro. Lan la liggéey ci mbiru cadre de vie, ñu ne ma zéro. Lan la liggéey ci mbiru jigéen ñi, ñu ne ma zéro. Wala nag ku dem école te am zéro, wax dëgg Yàlla, ne la Yàlla may xolu muñ. Mënoo jóg ne da nga dem wuti ji mairie de Dakar. Ku xamul Barthélémy Dias nag, na nga dem ci Mermoz Sacré-Cœur. Soo fa demee nag, askanu Mermoz Sacré-Cœur moo lay joxoñ bu fa Barthélémy Dias liggéey. Saabu nag du fóot boppam. Dama ne mbokk yi, su ngeen falee Barthélémy Dias maire de Dakar, mama wallaay di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar, te di ngeen fal tamit ndaanaan bu am pas-pas ak Pastef ci Dakar. Ñu ngi ziar doomu ndey, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Dama ne mbokk yi, élection yi ñaari kees la, ñaari kees la. Ci keesu Yoff, Seydina Issa Laye Samb, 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 Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar nag, Barthélémy Dias, na xol sedd guy te Sénégal jëm kanam. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Dama ne dama ñëw tey, Barthélémy Dias, fii ci Yoff, ànd ak coalition Yewwi Askan Wi. Na leen mbokk yi, tànneefu coalition Yewwi Askan Wi fii ci Yoff mooy Seydina Issa Laye Samb, mooy tànneefu Khalifa Sall, mooy tànneefu Serigne Moustapha Sy bu PUR, mooy tànneefu Ousmane Sonko, mooy tànneefu Serigne Mansour Sy Djamil, mooy tànneefu Barthélémy Dias, mooy tànneefu bépp doomu góor bu gëm ëllëgu Sénégal. Ñu ngi nuyu, di ziar, di bëggee bu baax njabootu Serigne Moustapha Sy bu PUR. Ñaari kees la. Ci keesu Yoff, dañu bëgg a fëgg Macky Sall ba mu kat at. Waaw, ngeen wotal Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar, ngeen wotal Barthélémy Dias, ndax xol yi mën a sedd guy te Sénégal jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, leen di sant. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Seydina Issa Laye Samb, Seydina Issa Laye Samb, tur bi rek macha Allah. Demee askanu Mermoz dinañ leen joxoon lan la fa Barthélémy Dias liggéey. Wante man maa ngi doxantu biir mbeddu Yoff depuis 3 waxtu ci ngoon. Ma ne Seydina Issa, waaw, ngir Yàlla nang ma joxoñal lan la fi maire bi liggéey. Mu ne ma gisuma ko. Ma ne ko Éducation, mu ne ma zéro. Ma ne ko santé, mu ne ma zéro. Ma ne ko jeunesse, mu ne ma zéro. Ma ne ko nag sport, mu ne ma zéro. Ma ne ko ana jardin ak ñoom seen, mu ne ma zéro. Ma ne ko nag xale bu dem école am zéro, kooku dee toog kër ga. Kon nag dama ne Wolof Njaay nee na balaa nga ne naam ne fa. Na ngeen xàmmee, na ngeen ràññee. Dama ne balaa ngay sàkku ñu jox la mairie Dakar, na nga jóg, na nga njëkk a wone lan nga liggéey sa gox. Su ngeen demee Mermoz Sacré-Cœur, askan wi joxoñ leen lu fa Barthélémy Dias liggéey. Kon nag na ngeen ma waxal mbokk yi, njaboot gi ak dëkkandoor yi, Barthélémy Dias day sàkku ci yéen dimanche le 23 janvier 2022, ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, ci dëkkandoor ak mbokk, ci yéene ak yaakaar, na ngeen ñu woteel ci keesu Yoff Seydina Issa Laye Samb ak Yewwi Askan Wi, ci keesu Dakar Barthélémy Dias ak Yewwi Askan Wi. Ngeen waxal ma mbokk yi, Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee maire de Dakar, wallaay di ngeen fal naanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal naanaan bu am cofeel ci Dakar, te di ngeen fal naanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Incha Allah léppay baax. Askanu Yoff nag, ci at bu bees bi, yaay boy, yaay boy, ci at bu bees bi ñu ngi leen di ñaanal atu jàmm, atu xéwal, atu wérgu yaram, atu ndam pour équipe nationale du Sénégal ak atu ndam pour seen doom Seydina Issa Laye Samb ak seen doom Barthélémy Dias, ndax xol yi sedd guy, Sénégal mën a jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Te nag mbokk yi, fi may daanalee, dama ne élection yi yemul ci élection mairie kese. Macky Sall dañ ko laaj da ngay troisième mandat am ndéet, mu ne nii oui, nii non. Ñu ne ko comme nag yow xamoo nii oui nii non, te troisième mandat dañ koy tere Sénégal, te suul pétrole ak gaz du ko tere xeeñ. Comme nag premier tour élection bu 2024 mooy dimanche bi, incha Allah, le 23 janvier 2022, Macky Sall dina xàmmee, dina ràññee, incha Allah. Ci atu 2022 bi, ci mois de juin, mooy élection député, mooy nekk deuxième tour élection président. Parce que wax ci mbokk yi, dama ne mbokk yi may leen ma, mbokk yi may leen ma, mbokk yi may leen ma. Dama ne ñun waa ji tax ñu jóg, Macky Sall moo ñu tax a jóg. Macky Sall moo xeex tànneefu Dakar, moo nekkoon Khalifa Sall, tëj ko ci kaso bi. Macky Sall moo xañ Dakar stade fu mu mën a footballé. Macky Sall moo jaay suñu aéroport, xañ ñu aéroport. Macky Sall moo xañ mairie Dakar mu mën a sax toppatoo ay mbalitam. Macky Sall dem na ba xalaat jël Dakar seeyal Dakar. Macky Sall dem na ba xalaat jël bic ak feuille ne maire Dakar, askanu Dakar naratul tànn maire Dakar, moom mooy tànn maire Dakar par décret présidentiel. Kooku dafa fonkul askanu Dakar, dafa faalewul askanu Dakar. Moo tax Wolof Njaay ne pesum kanam, pesum kanam, pesum kanam, pesum kanam. Comme nag dama ne dimanche ci keesu Yoff dañuy chifaay Macky Sall, ci keesu Dakar dañ fay chifaay Macky Sall. Kon nag
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, waa Mengeen ak waa Dagoudane, maa ngi leen di nuyu. Dama ne benn laaj laa leen di laaj. Dëkk bi xat na. Kan lañu fal fii ci Yoff ngeen wóolu woon ko, mu dëpp kees? Ngeen soxla suuf ci aéroport bi, mu ne Yoff amu fi suuf, Ngor amu fi suuf, Ouakam amu suuf. Warkat dañ koy teggi teg fa ay gor. Beneen pàcc bi, suma mbokk Ngor yi, xam ngeen ne frigo sax mënu leen ko am. Jigéen ñi, xam ngeen ne amoo leen ku leen taxaw ci seen mbébét ak seeni projet. Dañ leen bàyyi élection ba élection ñu jox leen 5000 ak piis. Loolu dafa war a deñ. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, bëgg macha Allah, jërë ngeen jëf.
Allo, allo, may sàkku ci njabootu Yewwi Askan Wi, na ñëpp ànd ak dal, na ñëpp ànd ak xel. Ñu ngi nuyu mbokki coalition Benno Bokk Yaakaar.
Di ñaanal jàmm. Ñu ngi nuyu suñu yaay, ñu ngi nuyu suñu papa yi, ñu ngi leen di tegee di ziar bu baax a baax. Baax di nuyu suñu mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu doomu ndey, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ngi nuyu di ziar njabootu Abdoulaye Diouf Sarr, di sàkku nag ci mbokk yi na ñëpp ànd ak dal. Yoff benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Dakar benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Macha Allah, macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak ndam, ak ndam, ak ndam. Macha Allah, jërë ngeen jëf, merci, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Macha Allah, ñëpp dox ci jàmm ak salaam. Loolu la ñuy sàkku ci mbokk yi, di ko sàkku nag ci njaboot yi. Jëf, ñu ngi leen di nuyu ci turu coalition Yewwi Askan Wi, di leen di ziar ci turu coalition Yewwi Askan Wi, di leen di wax nag mbokk yi, élection yi dimanche le 23 janvier ñaari kees la. Ci keesu Yoff, suñu tànneef mooy monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu bu Dakar, tànneef Yewwi Askan Wi mooy seen doomu ndey Barthélémy Dias. Kon nag dama ne moo tax ma ne leen, moo tax ma ne leen, ku xamul Barthélémy Dias na dem Mermoz Sacré-Cœur. Su ngeen fa demee, incha Allah, askan wi joxoñ leen lan la fa Barthélémy Dias liggéey, incha Allah. Te su ngeen falee Barthélémy Dias maire de Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar. Moo tax ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, ci dëkkandoor ak mbokk, may sàkku ci askanu Yoff ngeen wotal ñu ci ñaari kees yi, Yewwi Askan Wi ci Yoff ak Seydina Issa Laye Samb, ak ci keesu Dakar Barthélémy Dias, ndax xol yi mën a sedd guy te Sénégal jëm kanam. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, ñu ngi leen di sant, mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee. Jërë ngeen jëf Yoff. Yoff, que Dieu vous garde et Yoff, que Dieu vous bénisse. Nelaw nañu yeewu ndax ñu mën a dem yeewi askanu Sénégal. Ñuy nelaw nañu yeewu ndax ñu mën a ànd dem yeewi askanu Sénégal. Ñëw nag dox ci tànki mbokk, dox ci tànki jàmm, tànki feddali kóllëre ak askanu Yoff. Ñëw nag mbokk yi ne leen élection yi ñaari kees la, ñaari kees la. Keesu Yoff, tànneef bi mooy Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar, tànneef bi nag mooy seen doomu ndey Barthélémy Dias. Ku xamul Barthélémy Dias nag, dama ne ku xamul Barthélémy Dias na dem Yoff, na dem Mermoz Sacré-Cœur. Askanu Mermoz Sacré-Cœur dinañ leen joxoñ lan la fa Barthélémy Dias liggéey. Wante nag mbokk yi, maa ngi dugg tey Yoff 3 waxtu ci ngoon, may laajte lan la fi maire bi liggéey, lan la liggéey ci éducation, ñu ne ma zéro, santé zéro, sport zéro, jeunesse zéro, environnement zéro. Wallaay, xale buy dem école am zéro day toog ci kër gi. Kon nag dama ne mbokk yi, na ngeen xàmmee di ràññee. Wolof Njaay nag nee na balaa nga ne naam ne fa, balaa ngay sàkku ci askanu Dakar ñu dénk la Dakar, na nga jëkk a wane lan nga liggéey fii biir Yoff. Moo tax ma ne leen mbokk yi, su ngeen falee Barthélémy Dias maire de Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am pas-pas ak pastefu liggéey ëllëgu Dakar. Moo tax mbokk yi, ñuy sàkku ci yéen ci yar ak teggin, jàmm ak salaam. Dimanche incha Allah, dimanche le 23 janvier, ñuy sàkku ci yéen ngeen voté ñu Seydina Issa Laye Samb ci keesu Yoff ak Barthélémy Dias ci keesu Dakar. Ndax Mën a sedd guy, Sénégal jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Waa Salam Yoff, merci. Élection yi ñaari kees la, dimanche le 23 janvier 2022. Seen doom Seydina Issa Laye Samb, waaw, tànneefu Yewwi Askan Wi ci keesu Dakar. Xol yi mën a sedd guy ni glace te Sénégal jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Jërë ngeen jëf, mbokk yi. Leen di ñaanal nag ci at bu bees bi, mbokki Yoff, atu jàmm, atu wérgu yaram, atu xewal, atu ndam pour équipe nationale Sénégal ak atu ndam pour coalition Yewwi Askan Wi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Yoff, que Dieu vous bénisse. Yoff, que Dieu vous garde. Yoff, merci. Seydina Issa Laye Samb, c'est la formation socialiste, c'est la formation, c'est l'héritage du grand maire Mamadou Diop. Moo tax xel yëpp di dem ci le grand maire Mamadou Diop. Mais incha Allah, Yàlla dina indiwaat maire bu mel ni Mamadou Diop, maire bu am cofeel, maire bu am yéene, maire bu am yërmande, maire bu am yaakaar ak pas-pas ak Pastef. Kon nag ñu ngi nuyu suñu waajur yi, ñu ngi nuyu suñu nijaay, ñu ngi nuyu suñu soppe yi, ñu ngi nuyu suñu xarit yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci turu coalition Yewwi Askan Wi. Café bi li ñu ne gars yi, non, gars yi may xaar loo fois, damay bañ gars yi këpp yelwaan bi. Waaw, yelwaan bi laay bañ gars yi këpp. Dañuy këpp sama yelwaan, dañuy këpp sama yelwaan. Mais naa dellu si waat, mbokk yi. Élection yi ñaari kees la: keesu Yoff, seen doomu ndey Seydina Issa Laye Samb; keesu Dakar, keesu Dakar, Barthélémy Dias. Te su ngeen ma faral, yéen xamante ne ñëpp naanaan ngeen di fal ci mairie Dakar. Ñu ngi leen di bëggee nag bu baax a baax, macha Allah.
Day joori, puuseen. Puuseen, day joori, day joori, puuseen, day joori. Day joori, puuseen.
Ak askanu Yoff, ak askanu Yoff Tongoor. Mbokk yi nag, ñoo ngi leen élection yi ñaari kees la, mbokk yi, ñaari kees. Keesu Yoff ak tànneefu Yewwi Askan Wi di Seydina Issa Laye Samb, ak keesu Dakar ak seen doomu ndey Barthélémy Dias. Moo tax ñuy sàkku seen mbokk yi ñaan ak ndimbal ci ñaari kees yi ci dimanche le 23 janvier 2022. Mbokk yi nag, ku xamul Barthélémy Dias, na dem ci Mermoz Sacré-Cœur, laajte askanu Mermoz Sacré-Cœur kan mooy Barthélémy Dias, dinañ leen ko joxoñ lu ko Barthélémy Dias liggéey. Ma ne ko sport, mu ne ma zéro. Ma ne ko environnement, mu ne ma zéro. Ma ne ko nag, wax dëgg Yàlla, kuy dem école nga am zéro, kooku moom da ngaa tële wala da ngaa cuune. Kon nag mbokk yi, na ngeen xàmmee te na ngeen ràññee. Dama ne, balaa ngay sàkk ñu jox la mairie Dakar, na nga njëkk a wax lan nga def ci Yoff 7 at leen dénkoon Yoff. Dénk la Yoff 7 at, dénk la ko, teg ci nag nga yor budget 14 milliards. Ñu laajte lan mooy sa bilan biir Yoff, ñu ne zéro. Ah, maanaam nag mbokk yi, na ngeen wax dëkkandoor yi ak njaboot gi. Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee maire Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, te di ngeen fal tamit ndaanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar. Moo tax mbokk yi, ñuy sakku nag ci yéen ngeen wooteel ñu ci keesu Yoff, Yewwi Askan Wi ak Seydina Issa Laye Samb, ci keesu Dakar, Yewwi Askan Wi ak Barthélémy Dias. Ndax xol yi dafa sedd guy te Sénégal jëm kanam. Mbokk yi nag, dama ne ñun waa ji tax ñuy jóg, lu ñu tax a jóg mooy Macky Sall. Macky Sall moo xeeñ askanu Dakar. Macky Sall moo xañ Dakar stade bu ñu mën a footballé. Macky Sall moo xañ Dakar aéroport, jël suñu suuf, ànd ak seen maire Abdoulaye Diouf Sarr, tong-tonge suñu suuf. Dama ne Macky Sall moo jaay géej gi ba seen doom yi di mbëkk gaal yi. Ma ne Macky Sall moo xeeb askanu Dakar ba dem ba xalaat jël bic ak feuille noro nommé maire bu Dakar par décret présidentiel. Ma ne Macky Sall moo xeeb askanu Dakar ba dem ba xalaat noro seeyal mairie Dakar. Kon nag Wolof Njaay nee na pesum kanam borom a koy fajal boppam, du noonu? Kon nag dimanche le 23 janvier 2022, lii di fulla, lii di fayda, lii di gëm Dakar ak gëm ëllëgu Dakar, mooy nañu wote contre Macky Sall ak contre njabootu Macky Sall. Kon nag mbokk yi, na ngeen wax njaboot bi, dëkkandoor yi ak soppe yi, élection yi ñaari kees la.
Keesu Yoff, Yewwi Askan Wi ak Seydina Issa Laye Samb. Keesu Dakar, Yewwi Askan Wi ak Barthélémy Dias. Ñu ngi leen di gërëm, ñu leen di sant. Ma ne leen cadre de vie, ñu ne ma zéro. Ma ne leen jeunesse, ñu ne ma zéro. Ma ne leen sport, ñu ne ma zéro. Ma ne leen waaw, ku am zéro xanaa nag bu màndu. Dama ne Wolof Njaay nee na balaa nga ne naam ne fa, balaa ngay sàkku ci askan wi ñu jox la mairie Dakar, na nga jëkk na ñu njëkk a won lan nga liggéey ci sa gox. Ku dem Mermoz, ñu joxoon la lan la fa Barthélémy Dias liggéey. Kon nag na ngeen xàmmee te ngeen ràññee. Moo tax premier tour élection présidentielle 2024 mooy janvier 2022, mooy le 23 janvier bi. Deuxième tour élection 2024 mooy nekk ci at bi, ci mois de juin, ci élection député, incha Allah. Macky Sall, comme nee na moom fonkul askanu Dakar, xeex na tànneefu Dakar doon Khalifa Sall, tëj ko ci kaso bi, jël suñu aéroport bi, sàcc suñu suuf, ndax seen maire Diouf Sarr tongtonge suñu suuf. Macky Sall xeex askanu Dakar ba tey Dakar amul sax stade bu ñu mën a footballé. Macky Sall xeex Dakar. Ci keesu Dakar ak Seydina Issa Laye Samb. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant ci at bu bees bi nag. Yoff Tongoor, ñu ngi leen di ñaanal atu jàmm, atu wérgu yaram, atu xewal, atu ndam pour la coalition Yewwi Askan Wi, ndax xol yi mën a sedd guy, Sénégal jëm kanam, te Macky Sall ak njabootam ñu mën ñu abal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di bëggee. Wa salaam Yoff. Macky Sall ak njabootam. Kan moo xeex suñu, kan moo jaay suñu aéroport? Kan moo sàcc suñu suuf? Kan moo tongtonge suñu suufu aéroport? Moo tax ñuy xeex Macky Sall ak njabootu Macky Sall. Waaw, moo tax nag mbokk yi, dimanche, dama ne dimanche bii, lii di fulla, lii di fayda, lii di gëm sa bopp ak gëm Dakar mooy xeex Macky Sall ak xeex njabootu Macky Sall. Macky Sall moo tëj Khalifa Sall kaso. Macky Sall moo xañ Dakar aéroport, jaay suñu suuf. Mbokki Yoff Tongoor, kon nag dimanche di bésu fulla, di bésu fayda, lii di suñu warugar, xam nañ ko, nañ ci ànd ak yar ak teggin te wan Macky Sall dëkk bi di Dakar dafa am borom, ndeyam moomu ko te bàyyam moomu ko. Te incha Allah dañuy fas yéene nag faj suñu naqar, incha Allah, dimanche. Yoff Tongoor, ñu ngi sàkku ci yéen ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam. Dimanche le 23 janvier 2022, na ngeen faj keesu Yoff commune, Yewwi Askan Wi ak Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar ngeen wote ñu. Wante mbokk yi, dama ne Macky Sall day juum di jaawale nag dëj ak ngénte. Ba dimanche incha Allah. Moo jaay suñu biir sàcc, di ko jaay, di ko pàccoo ak njabootam, di ñu jaay doole ne Yoff, Ngor ak Wakaam amu leen seen wàll ci suuf si. Moo jaay suñu géej, du moo jaay suñu géej, jaay suñu aéroport, jaay suñu aéroport. Waaw, ba dimanche, ba dimanche incha Allah, ba dimanche.
Gox benn géew, buum gi ñu yeew tubaab, ñun ñoo ko war a yeewi. Yewwi Askan Wi ci sàcc bi bi. Yewwi Askan Wi ci nguur gi jaay doole bi. Yeewi leen, yeewi leen, yeewi leen. Yeewi leen, yeewi leen, yeewi leen askan wi. Diouf lañ ko fal, mi ngi tudd Macky Sall, mu ñëw du ñu xaw a rey ak slogan yu ñu gisagul, ay wax yu ajul naajo, teer bu rombul jam ñaajo. Ndekete waa ji moom ay vision daa soriwul. Lu ne jéem na ko, waaye mënul dem. Transhumant yu mosal ko mel ni ko yor sa kaasu lem. 2024 ñu nga dem.
Yoff. Asalaamaaleykum mbokki Ouest Foire. Barthélémy Dias moo ñëw tey ànd ak coalition Yewwi Askan Wi, ñëw def si tànki mbokk, tànki jàmm, tànki feddali kóllëre ak askanu Yoff ak askanu Ouest Foire. Ñuy nuyu nag suñu yaay yu baax yi, leen di siyaar, leen di sargal ci turu Yewwi Askan Wi. Di sàkku ci yéen nag ngeen waxal ñu mbokk yi ak dëkkandoor yi, élection yi incha Allah ñaari kees la, wante bu ci ëpp solo, seen doom moo yor keesu gox bi, Barthélémy Dias yor keesu Dakar. Wante ñu ngi sàkku ci yéen ngeen waxal ñu xale yi dañu leen retirer seen carte électeur yi. Il y a beaucoup de cartes en souffrance dans les commissions. Na xale yi dem jëli seen carte électeur yi, na xale yi dem jëli seen carte électeur yi. Te ngeen waxal ñu mbokk yi, dëkkandoor yi ak njaboot yi, élection yi ñaari kees la. Ci keesu Yoff, Seydina Issa Laye Samb ak Yewwi Askan Wi. Ci keesu Dakar, seen doomu ndey, seen doom Barthélémy Dias. Incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi nuyu mbokk yi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen di wax nag ci atu bees bi, ñu ngi leen di ñaanal atu jàmm, atu wér-gu-yaram, atu tawfeex ak atu ndam, atu ndam pour équipe nationale du Sénégal ak atu ndam pour coalition Yewwi Askan Wi. Ñu ngi leen di ziar, di leen di bëgg bu baax a baax. Macha Allah. Merci beaucoup. Merci, merci, merci. Vraiment merci. Et que Dieu vous bénisse. Et que Dieu vous garde. Merci beaucoup. Bonne et heureuse année 2022. Jërë ngeen jëf.
Askan wi yàgg nañ ko xeex, nañ jubal, ñu dëggal suñu réew, teg gouvernance bu leer mooy saxal état de droit ci anam bu sell, sàmm alalu askan wi, def ko ci sell, am nañ seetlu yow politique bi ak koom-koom réew mi gënal ko ci doomu dëggal léegi leen ñu jëlee sax ci jóg ñu boole ci seen réew moo ñu tax a jóg ñu réew mi askan wi gis ñu tedd ci jot na.
Allo, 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 allo. Mbokki Ouest Foire, seen doomu ndey Barthélémy Dias moo ñëw tey ànd ak coalition Yewwi Askan Wi, ñëw def ci tànki mbokk. Damay nag naka jekk yéen moom amu leen maire, naka jekk amu leen maire. Kon nag incha Allah dimanche le 23 janvier, élection bi ñaari kees la, ñaari kees la. Ci kees Yoff, suñu tànneef mooy Seydina Issa Laye Samb, moo nekk nii. Ci keesu Dakar nag, tànneef bi mooy Barthélémy Dias. Ku xamul Barthélémy Dias, na dem ci Mermoz laajte kan mooy Barthélémy Dias. Askanu Mermoz leen lañ joxoon na leen lu Barthélémy Dias liggéey ci Mermoz. Depuis 3 heures ci ngoon maa ngi doxantu fii biir Yoff, may laajte lan la seen maire liggéey, ñu ne ma liggéey ci dara. Ma ne lan la fi liggéey ci éducation, ñu ne ma zéro. Ma ne lan la Diouf Sarr liggéey ci éducation, ñu ne ma zéro. Ma ne ci santé, ñu ne ma zéro. Ci jeunesse, zéro. Ci sport, zéro. Ci environnement, zéro. Mais un élève qui a zéro, il redouble de classe. Kon nag balaa ngay ne programme, na nga wax lan mooy sa bilan ci Yoff. Kon nag mbokk yi, dañuy sàkku ci yéen dimanche le 23 janvier 2022 ngeen voté ñu ci keesu Yoff, Yewwi Askan Wi ak Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar, Yewwi Askan Wi ak Barthélémy Dias. Ndax xol yi gën a sedd guy, Sénégal jëm kanam. Ñu ngi leen di bëggee, di leen di gërëm, di leen di sant, di leen di gërëm, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki commune de Yoff, asalaamaaleykum mbokki Ouest Foire. Seen doomu ndey Barthélémy Dias moo fi ñëw tey ànd ak coalition Yewwi Askan Wi. Ñuy nuyu di sargal suñu kilifa, suñu xarit Saltige Omar Mbaye. Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf. Yewwi Askan Wi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la gërëm, di la sant ci sa taxawaay ak ci sa yéene ci gox bi. Mbay Mbay, jërëjëf. Yàlla na Yàlla xeeb dolli ci at bu bees bi. Ñu ngi leen di ñaanal atu jàmm. Moo tax mbokk yi, ñuy sàkku ci yéen dimanche le 23 janvier 2022, na ngeen di wote ci keesu Yoff, Yewwi Askan Wi ak seen doomu ndey Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar, ngeen votel seen doomu ndey Barthélémy Dias pour nekk maire de Dakar, parce que nous avons l'ambition de servir Dakar et la passion de vivre Dakar. Ouest Foire, que Dieu vous bénisse. Ouest Foire, que Dieu vous garde. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant ci at bu bees bi nag, di leen di ñaanal une très bonne heureuse année 2022. Que Dieu vous bénisse, mon gars. Ah, zéro nag moom kooku wax dëgg Yàlla, zéro moom moo passé exemple. Ku dem Mermoz Sacré-Cœur, ku laajte kan mooy Barthélémy Dias, askanu Mermoz Sacré-Cœur toxal la, wax la lan la fi Barthélémy Dias liggéey. Wante li nag gàcce la, waaye li gàcce la. Maa rus ak maa rus ak maa rus. Li doxoon ci biir Yoff, di daan la fi Diouf Sarr liggéey zéro, zéro, zéro jeunesse, zéro environnement, zéro femme, zéro environnement, zéro sport. Waaye cuune ak télé nag du passé zéro moom. Zéro, ah, zéro moom c'est exclusion. Kooku moom amul zéro moom du passé exemple. Kon nag mbokk yi, liy sàkku ci yéen, incha Allah, jàpp rek ngeen ci na ngeen di Yewwi Askan Wi Pikine di xaar ba ñëw, incha Allah. Ngeen wax la ñu wootee Pikine ba ñëpp yeewu ndax ñu mën a Yewwi Askan Wi Pikine. Ah, j'ai rarement vu dans ma vie un maire aussi incompétent et aussi incapable. Yéen waa Ouest Foire, ana seen maire? Yéen waa Yoff, ana seen maire? Ana seen maire? Yéen amu leen maire? Yéen seen maire mënul sax bale tali. Astafurlah. Ouest Foire amu leen maire? Seen maire, ana seen maire? Amu leen maire? Yéen kon seen maire te kan la yéen di sàkku nag ci askan wi doomu Dakar? Moom Yoff fii la dëkk. 7 ans seen maire mënul bale tali bi. Oh là là, mais quel maire incompétent, quel maire incapable, quel maire nulard, mais quel maire nulard. C'est quoi ce nulard là? 5 ans mënul bale tali, 5 ans. Te bëgg na nekk maire de Dakar. Mais quel nulard, oh quel incompétent.
Quel incapable. Barthélémy Dias, maire de Dakar, je termine avec cette route, Inch'Allah. Maa leen wax ne moom néew na lay mën xeex liggéey da ngeen dem Mermoz Sacré-Cœur, askanu Mermoz Sacré-Cœur yéen leen joxoon ñaan ko Barthélémy Dias liggéey. Man de wax dëgg Yàlla damaa rus, man maa rus tey nag, moom laa rus tey, laa am gàcce. Yow di doxantu Yoff, ma laajte lan la fi maire bi liggéey, ñu ne ma zéro. Lan la maire bi liggéey ci éducation, ñu ne ma zéro. Ci santé zéro, ci jeunesse zéro. Mais quel maire incompétent, mais quel maire incapable, mais quel maire nulard! Il n'est même pas capable de faire la route. Eh bien, Barthélémy Dias, le 24 janvier, Inch'Allah, je viendrai terminer la route, Inch'Allah. Oh là là, quel maire incompétent et nulard. Mbokk yi, Ouest Foire, élection yi c'est le 23 janvier. Ñaari kees la, ñaari kees la, mbokk yi. Ci keesu Yoff, tànn ci Yewwi Askan Wi mooy Seydina Issa Laye Samb. Ci keesu Dakar, tànn bi mooy seen doomu ndey Barthélémy Dias. Ak maa rus, ak maa am gàcce tey, ak maa am gàcce. Mais Diouf Sarr kan la yàq? Mais kan la yàq? Taxaw di sàkku ci gars yi ne leen nekk maire Dakar, mais kii moom yàlla ko way. Il n'est même pas capable d'avoir un bilan à Yoff, il dit qu'il va être maire de Dakar. Mais quel incompétent, mais quel nulard! Oh là là, oh. Waaye nag tayu ko nag, tayu ko. Wolof Njaay nee na golo noowul, baay bi lay ñural. Macky Sall lay ñural, wallaay baay bi lay ñural. Ils sont tous des nullards, dañuy tële di cuune. Mbokki Yoff, mbokki Ouest Foire, Barthélémy Dias seen doomu ndey moo fi ñëw tey ànd ak coalition Yewwi Askan Wi. Ñoo dox ci tànki mbokk, tànki jàmm, tànki feddali kóllëre. Ñoo nag mbokk yi sàkku ci yéen le 23 janvier 2022 ngeen voté ñu ci keesu Yoff, Yewwi Askan Wi ak Seydina Issa Laye. Ci keesu Dakar, Yewwi Askan Wi ak Barthélémy Dias. Tey nag dama rus, tey dama rus, tey dama am gàcce. Dama dugg Yoff di laajte lan la meeru Yoff liggéey Yoff, ñu ne ma liggéey ci dara. Diouf Sarr kan la yëpp? Nee dafa bëgg a nekk maire Dakar. Bilan bu Yoff zéro, éducation zéro, santé zéro, jeunesse zéro.
Ñaar Barthélémy la ñu àndal. Ay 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 ay, Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, ay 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 ay. Kat appi jël na ci noppi ci ñu mën a naan amal pare bi joxe ko, jox ko Barthélémy Dias. Barthélémy, dama wax ne réew mi dafa ñëw, ñaari réew mi dafa ñëw, xam ne ni jeune nga, liggéey réew mi moo la tax a jóg, jàppale waa réew mi moo la tax a jóg. Ay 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 ay.
Issa ci Yoff mooy gëm ëllëgu Yoff, mooy gëm askanu Yoff, mooy am yéene ak yaakaar ci ëllëgu Yoff. Jërëjëf.
Yow Seydina, yow la ñuy voté. Seydina, yow la ñuy voté. Seydina, yow la ñuy voté. Yow Seydina, yow la ñuy voté.
Ma nekkoon ak suma doomu ndey Ousmane Sonko, mu ne ma waa fii du bërëbu waa ji. Ma ne ko bërëbu, ma lan la fi liggéey? Ma ne ko de man de maa ngi toog di xool ana bilan waa ji. Man laaj suma doomu ndey Seydina Issa Laye Samb, ma ne ko waaw, mais waa ji nee na dafa bëgg a nekk maire bu Dakar, mais lan la fi liggéey? Mu ne ma zéro. Ma ne ko déet, zéro amul. Ma ne ko lan la liggéey ci éducation? Mu ne ma zéro. Ma ne ko santé? Mu ne ma zéro. Ma ne ko jeunesse? Mu ne ma zéro. Ma ne ko sport? Mu ne ma zéro. Ma ne ko environnement? Mu ne ma zéro. Ma ne ko cadre de vie? Mu ne ma zéro. Ma ne ko nag ku dem école am zéro, dañ lay dàq ci école bi. May wax mu ne ma waa ji dafa bëgg a nekk maire de Dakar. Waaye waa ji kan la yàq? Ku xamul Barth nag, dama ne na nga dem ci mairie Mermoz Sacré-Cœur, nga laajte kan mooy Barth. Gars yi dinañ la joxoñ As néew na lii la Barth liggéey Mermoz Sacré-Cœur. Moo tax mbokk yi, may sàkku ci yéen, dimanche le 23 janvier, ñaari kees ci keesu Yoff, suñu tànneef mooy Seydina Issa Laye Samb. Il est directeur au niveau de la ville de Dakar, di suma rak, di nit bu gëm boppam ak gëm Yàlla. Ci keesu Dakar, may sàkku ci yéen ngeen wotal Barthélémy Dias maire de Dakar. Parce que nag su ngeen ma wotalee, na ngeen ma waxal njaboot gi ak mbokk yi. Barth nee na su ngeen ko falee maire de Dakar, wallaay di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am pas-pas ak pas pour liggéeyal Dakar ak liggéeyu askanu Dakar. Te mbokk yi, li ñuy dox dafa dépassé mairie. 2024, waa ji dañ ko fi bëgg a jëlee. Te 2024 tey lay commencé. Wax naa ko Seydina, ma ne ko waa ji, ba Sénégal doone Sénégal ba tey, c'est le premier président du Sénégal bu musul gagné Dakar. Xam ngeen lu tax? Soxor, bon, iñaan ak ñàkk a gëm Yàlla. Jaay na géej gi, jaay na aéroport, xeeb na askanu Dakar ba xeex tànneefu Dakar Khalifa Sall. Xeex na Dakar ba xëccoo ak Dakar la gestion des ordures. Xeex na askanu Dakar ba xañ askanu Dakar emprunt obligataire bu 23 milliards. Xeex na Dakar ba xalaat seeyal la ville de Dakar. Xeex na Dakar ba xalaat jël bic ak feuille ne day nommer maire de Dakar par décret présidentiel, parce que moom xeeb na askanu Dakar. Il considère que Dakar ne doit pas choisir son maire. Moo tax incha Allah dimanche dina xam ne ni que pesum kanam borom a koy fajal boppam. Dama ne dimanche le 23 janvier 2022, incha Allah, dañu fas yéene chifaay Macky Sall ak njabootam ci keesu Yoff, chifaay ko ay chifaay yu sax sax, fas yéene tamit chifaay Macky Sall ci keesu Dakar moom ak njabootam. Ah, dama ne waxatuma sax waxu mairie de Dakar. Waa ji, il ne doit même plus être maire de Yoff. Damaa romb fële sànq, ñu woon ma benn tali, ñu ne ma tali bi 7 ans muy pare, tali bi 7 ans. Mais j'ai rarement vu dans ma vie un incapable, un incompétent doublé d'un nulard comme le maire de Yoff. Lii gën naa gis, franchement gis naa lu nekk, mais lii ça s'appelle de l'escroquerie politique. Yow sa gox mënoo wone bilan, mënoo wone benn réalisation. Yow kan nga yeb? Nga ne da nga bëgg a nekk maire de Dakar, mais kan nga yeb yow? Balaa ngay dee nag, moom waa ji moom moo ànd ak Macky Sall ak Amadou Ba ñu xeex askanu Dakar. Moo nekkoon ministre collectivité locale, ñu xeex Dakar ba xañ Dakar emprunt obligataire bu 23 milliards. Dégg rek, moom moo fi xeex Guy Marius Sagna pour yóbbu ko Kédougou. C'est un comploteur. Moom maire Yoff moo ànd ak Macky Sall ñu sàcc suñu suuf fii ci aéroport. Sàcckatu suuf nag mënul nekk maire Dakar. Kon nag mbokk yi, dama ne Dakar namuñu sàcc. Sàcckatu suuf sàcc la, sàcckat buy ànd ak sàcckatu suuf sàcc ngeen. Dakar namuñu sàcc. Moo tax ñuy sàkku ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, dimanche le 23 janvier ngeen wotal ñu Yewwi Askan Wi ci keesu Yoff ak seen doom Seydina Issa Laye Samb, ci keesu Dakar, ci keesu mag bi ak seen doomu ndey Barthélémy Dias, ndax xol yi mën a sedd guy, Sénégal jëm kanam. Ci atu bees bi nag, ñu ngi leen di ñaanal atu jàmm, atu wér-gu-yaram, atu xewal, atu ndam pour l'équipe nationale du Sénégal ak atu ndam pour la coalition Yewwi Askan Wi. Nous vous souhaitons une bonne et heureuse année. Yoff, Ouest Foire, que Dieu vous garde, que Dieu vous bénisse. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Amul. Organisez-vous et faites le nécessaire. Moom leen dox ba seen dàll yi yàqu, benn naa fekk jóge fële jël seen yelwaan këpp seen yelwaan, loolu amut. Kon nag mbokk yi, merci à vous, merci pour la caravane.
Merci à toutes nos équipes de communication, de sécurité. Merci à nos jeunes garçons. Merci à nos jeunes filles avec Malvina, les Amazones. Merci à notre directeur de campagne, Abbas Fall. Merci à toutes nos équipes. Merci surtout à notre ami Papis Thiam pour toute la logistique, tout ce qui est son, lumière, visuel. Merci beaucoup. Merci, merci aux chauffeurs. Merci à la sécurité, merci à tout le monde. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Dakar en avant, Dakar l'avenir et Dakar le 23 janvier, Inch'Allah.
Xalif général des Layènes Seydina Amadou Makhtar Lahi, di nuyu imam Yoff, imam Mohamed Ndoye, di nuyu bépp kilifa cosaan ak aada bu ne ci dëkk bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Yoff gépp, particulièrement la jeunesse ak beneen pàcc bi it la coalition Yewwi Askan Wi, ndax tey am nañu mbégte bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu dalal Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ak man mi seen candidat, ñu ànd def caravane bu mucc ayib, caravane nu jàmm, caravane nu kaf, caravane nu ree. Vraiment jóge nañu cité Jàmmalaay, jaar Apexi, jóge fa dem Nord Foire, jóge Nord Foire dugg biir Yoff, vraiment dem ba romb Laayeen ak ba Tongoor, ànd nañ fa ak suñuy nit. Vraiment jóge fa dem def tour aéroport, dugg Ouest Foire nag, vraiment saafonte ak askan bi, xamal leen ne Yewwi Askan Wi moo fi nekk, te it pare nañu pour ànd ak ñun ci projet yi ñu duppee Dakar bi ñu bokk ak Yoff bi ñu bokk. Macha Allah, dañuy sant Yàlla rek, wane na Yewwi Askan Wi mu ngi ci xol yi, te loolu mooy li ëpp solo ci politique, nekk ci xolu doomu aadama yi. Pour nekk nag ci xolu doomu aadama du dara lu dul wax dëgg, nekk ci njub, di def lu baax, di wax lu baax. Politique, nit ñi dañ yaakaar ne doole la, du doole, xel la. Xel mooy politique. Comportement day déterminer aura wu homme politique. Moo tax dañuy wootewaat rek jàmm ci dëkk bi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Vraiment ñu ngi remercier coalition politique yi fi nekk yépp, ndax tey suñu caravane am na doole doole boo xam ne daje nañu ak ñëpp, mais ci kaf ak ree ak jàmm. Donc loolu lu ñuy rafetlu la, wane ne artu bi ñu artu woon fan yi ñu weesu am na solo, am na njariñ. Li ñuy ñaan rek mooy nañu ko maintenir, maintenir ambiance su jàmm ji, ndax wax dëgg Yàlla ñu mën a battre de très belles campagnes ci jàmm ak salaam. Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga nag ñun Yoff ñu yónni ci Yewwi Askan Wi. Bu ñu Yoff yónnee ci Taxawu Sénégal sax laay wax, ñu ànd ak Yoff ak Taxawu Sénégal uji Yewwi Askan Wi, fulla ak fayda lañ fa demee. Demee ñu fa ñàkk fayda, demee ñu fa yaafuus, te liggéey it la ñuy def, ndax ñëpp gis nañ pré campagne bi Yewwi Askan Wi Yoff ni mu taxawee, ñëpp gis nañ campagne bi di Yewwi Askan Wi Yoff anam bi mu démarré, anam bi mu taxawee. Donc kilifa yi ñooy nattal seen bopp rek, di gisal seen bopp, làmb daj xam ne fii caaxaan amu fi, dëgg moo fi nekk, liggéey moo fi nekk. Te nag dañuy sant Borom bi ci lim ñu jagleel, di sant Yoff, ndax bu ma Yoff seetaanoon ma wéet bu baax a baax a baax, te bu ma Yoff seetaanoon it politique la, kilifa yi duñu déplacé wu di fi ñëw. Mais buñ fi ñëwee ànd tey ak plus d'une cinquantaine de véhicules, ah, am na lu tax. Waaw, donc Seydina Issa tey jàpp naa ne Yoff taxawu na Seydina Issa ba Yewwi Askan Wi xemam ko. Donc du ma def dara dul sant waa Yoff, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fay leen teraanga bi ngeen ma ci ak taxaw bi ngeen ma taxaw. Président Khalifa Sall ñu ngi déggante saa su nekk. Tey nag dafa dem Ndar, ndax xam nga coalition bi coalition nationale la, donc am na bëccëg yoo xam ne faw ñu dugg ci biir Sénégal. Tey nag moom moo ay woon dem ca Ndar, mais incha Allah damay jox Yoff rendez-vous le 19, incha Allah. Khalifa Sall dina ñëw ànd ak tous les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi, ñëw defaat lu raw li ñu def tey bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Khalifa Sall suma kilifa la, suma papa la, sama xarit la, ndax ku may xelal la ci li ma ne, te du toog semaine te du gëstu ci li ma nekk, ala rawati nag période électorale bi. Saa su ne mu ngi xool fan la Yoff toll, naka la Seydina Issa taxawee, di ci jàpp nag bu baax ci fànn yëpp. Moo ko Barthélémy Dias amu seen fay, vraiment dama leen sant di leen gërëm, ak suma bàjjen Ngoné Mbengue aussi. Comme ñoom ñun man ak ñoom ñooy ànd, ñu doon ñett, ma doon seen rakk, doon seen doom.
Vraiment dama leen di sant, di leen gërëm bu baax. Macha Allah. Xanaa sant leen rek yéen waa Média Info TV, ndax chaîne référence ngeen ci Yoff. C'est une équipe de jeunes. Ñu ngi nuyu seen PDG Ousseynou Diagne. Vraiment dama leen di sant, di leen ñaanal Yàlla seen chaîne bi Yàlla saxal ko. Di gërëm Yoff nag, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yoff bu baax, di gërëm Yewwi Askan Wi Yoff, ndax gis nga woote ñu uyu si la lu jafe la ci jamono ji, ndax kenn ku nekk sa bopp dala doy sëkk. Ñu nit dañuy sant ndax joxuñu kenn 100 ak 200 ak 1000 ak 2000. Képp ku fi ñëw da nga ñëw volontairement. Donc duñ def dara dul sant Yàlla, gërëm wax dëgg Yàlla kilifa yi si jàpp, kilifa diine yi si jàpp, kilifa cosaan ak aada yi si jàpp, yi nga xam ne vraiment macha Allah amal nañ ñu solo bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Loolu daal laa amoon ci kàddu yi may tëjee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.